Boss Media, ay média bi gën ci média yi, loolu mooy Boss Media. Ay Boss Media, yéen a ngi boose boose bi war. Ay Boss Media, média bi gën ci média yi.
Cadre yi ci Ndukumaan, Boss Media bu ñëpp dundoon xam ngeen dina neex. Ay Ndukumaan man de jooy naay.
Salaamaaleykum suñu mbokk téléspectateur, téléspectatrice et internautes yu Boss Media yi ñuy seetaan d'ici ou ailleurs, nuyu nañ leen bu baax a baax, jox leen seen wàccuwaay te di ko daal di sàkku rek ci yéen, ndax vraiment lu dul jàmm jàmm ko gën. Kon Yàlla nañu Yàlla may jàmm ñun ñëpp. Di nuyu sama yaay booy nag, tey dama koy nuyu depuis si ba sox, tey la anniversaire am ju fa ñoo ko Baay Samba dundal, yaa xam li nga bëgg sa biir xol, yal na la ko Yàlla defal. Daal di jàll rek ba foofu noonu si koñ bi, nuyu tam Fañang, suñu consultante boobu nga xamante ne émission bu ñu dugg bu ñu def rek mu daal di ci indi xalaatam bu rafet. Vraiment ñu ngi ko ciy jaajëfal bu baax a baax a baax. Di nuyu Zey mi ma toogal. Zey, nuyu naa la, ma bàyyi la rek nga daal di nuyoog suñu mbokk téléspectateur et internautes yu Boss Media yi ñuy seetaan.
Maa ngi lay fay. Maa ngi lay fay nuyoo, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay. Maa ngi nuyu aussi mbokku téléspectateurs yi ñuy seetaan yëpp ak ñi ñuy reconnaître yëpp à travers Boss Media. Di leen wax woy leen di appuyer ci cloche bi, di seetaan, di jot astuce yi à temps réel. Ngeen abonné, astuce yi dinañ ñëw, devinette yi dinañ ñëw.
Incha Allah.
Du ma pare sama nuyoo te souhaité mu joyeux anniversaire à suñu yaay jooju nga wax depuis si Bassor. Ñu ngi koy souhaité un très joyeux anniversaire, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Waaye tey nag sama nuyoo faa du ma ci yem.
Déedéet.
Damay jàll ba Mermoz nuyu Acaawan, sama mag bu baax jooju ak toute la famille woon, yaayu Naar ak Mohamed.
Macha Allah.
Di dellu nag dem ba Baobab nuyu suma tata Khadija, sama yaay bu baax ci man, maa koy nuyu di ko ziar, Khadija madame Touré. Tey nuyoo bi foofu laa koy yemale.
Macha Allah, am na solo, am na solo.
Waa Fa, tey lan nga ñu indi comme thème?
Waaw Zey, tey indi nañ thème bu macha Allah boo xamante ne nee naa bëri na torop ci suñu jamono ji. Mu nekk loo xamante ne daal buñ ko doon càmbar sax tey duñ fi jóge, mais dañ ciy daal di ñaag rek jël ci li gën a am importance daal di koy teg ci table bi. Thème bi daal nekk na thème boo xamante ne bokk na ci li nga xamante ne Yàlla daganal na ko, mais daal sib na ko daal d'une part, muy divorce. Zey, divorce waa moom lañ indi ci table bi. Waa Zey, divorce bari na ay fànn, bari na ay façon trop. Léegi ma bëgg nga ñëwal ma ci yow yan fànn nga jàpp ne loolu mooy indi divorce yi, ndaxte divorce nag du ñëpp ñoo bokk cas de divorce. Man li tax ma divorcé wala ma Paate lu tax mu divorcé wala ma Sàmba mën na bokk ak keneen ak keneen lu sabab divorce am. Kon cela veut dire kon divorce bari na ay fànn, bari na ay cause. Léegi ma bëgg nga faram fàcceel ma ci cause yooyu noonu, ban ak ban ak ban nga ci jàpp.
Dëgg la Fatou, tey dañuy waxtaanee lu am solo muy divorce. Daanaka couple yi, juróomi couple yoo jël, ñeent ya divorcé nañ wala mos nañoo divorcé.
Dëgg la.
Muy loo xamante ne lu récurrent la.
Waaye cause yi ñu ci gën di gis tey moom casquette coach bi laay sol. Cause yi ñu gën di gis pour ci divorce mooy bokk na ci violence conjugale. Bu ñu nee violence conjugale nag ci Sénégal,
Nga xamante ne dafa sëy si bés bu mu jëlee ay bagage am ne day dem rek.
Billaay.
Am na lu ko rëy loo xamante ne
Am na lu
Ba nga xamante ne dootu fa mënati ne, mu sentir ne moom divorce mooy li gën ci moom, mu daal di génn. Waaye nag bu ñu nee violence rek conjugale, nit ñi dañuy yaakaar ne ay dóor la, te violence dafa bëri fànn. Violence
Dañuy yaakaar ne rek violence la am ci jëkkër ak jabar. Mais violence conjugale dina nekk sax ci entourage bi.
Dëgg la.
Léeg-léeg entourage bi dinañu def violence ci ki nga xamante ne moo sëy si ci kër gi.
Dëgg la.
Dafa am te moo gën a
Boobu moo gën a metti Zey, ndax góomu xol la lay def.
Dëggantaan. Moo gën a métti, ñu ci bëri moom la ñuy dund, ndax léeg-léeg jéeg bi sëy ci kër ñu wax ko ay baat yoo xam ne dootu fa xajal.
Billaay, maa la ko wax.
Ñu jël bagage am bàyyi ko la mu am ak la mu amul woon yëpp, daal di dem dellu fa mu dul ko gën a.
Billaay.
Ndax pour divorcer rek du loo xamante ne daf laa gën a.
Dëgg la.
Waaye damay sant rek di gërëm suñu frère boobu nga xam ne mooy Jaamaan Express ci woyam bu am solo.
Ndeysaan, wax na lu am solo. Mooy na ndey.
Waaw, te ndey Ndey yaa ngi ci kër yi.
Macha Allah.
Am na ndey yoo xam ne muñ nañ ba mënatuñoo muñ, ña nga baax yaa tëdd.
Billaay.
Waaye am na ndey yoo xam ne ñu ngi ci kër yi feebar. Ñi am boîte, ñi am leneen, ndax di muñ rek, muñ Donc loolu cause la ci divorce yi.
Billaay. Dëgg la.
Waaw.
Macha Allah Zey, fi nga daanelee foofu laa yëkkatee. Muñ googu loolu cause la ci divorce yi, ndaxte Olof Njaay nee nañ liggéeyu ndey añub doom. Mais man loolu d'accord ma ci. Man su ma nekkoon place doom, ñu naan liggéeyu ndey añub doom, cela veut dire sa yaay dana war a sonn, dinañ ko war a maltraiter, dinañ ko dóor, dina souffrir foofu noonu pour mu mën a añ, pour yow doom nga mën a am añ boo xamante ne añ bu mucc ayib la. Man bu doon man maay doom, ma ne Zey bugguma añ boobu, bugguma añ boobu, ndax doom bu ci nekk bëgg nga sa yaay ñu teg ko ci dans des très bonnes conditions, sa yaay du sonn. Vrai sëy muñ da cee am solo lool, am solo la. Waaye lan la ñuy muñ sëy? Est-ce que ay dóore la ñuy muñ? Est-ce que xoqatal la ñuy muñ? Est-ce que wax ju bon la ñuy muñ ak wax ju ñaaw? Non, non, man dama yaakaar ne lu ñuy muñ mooy sa jëkkër moyen um demeewul noonu, nga muñal ko ko. Yaa ngi may dégg? Sa jëkkër am amum demeewul noonu, nga daal di toog di muñ, di muñ pour say doom màgg. Mais loolu d'accord naa ko. Mais di muñ muñ boo xamante ne ay dóor ngay muñ ak saaga ak xoqatal, vraiment loolu d'accord ma ci. Kon nañ bàyyi liggéeyu ndey añub doom, nañ bàyyi liggéeyu ndey añub doom. Suñu frère boobu noonu ngay wax jaamaan wax na ko. Kon ndey yi bari nañ fi lool, waaye dama ne man daw ca ba ngay ami tànk, buñ fa toog mukk di muñ di xaar dee.
Waaw, dama lay kër foofu ndax dama doon waxtaan ak mag mu baax. Vraiment sëy de, ay dóor moom bëri na, bokk na ci li koy tas lu bëree bëri.
Dëgg la.
Te nee na nag ku bañ ku la dóor rek, lépp ngi kiiwee ca tàngin ba.
Waa, dëgg la.
Ndax nee na góor goo xamante ne ndigam motul, poosam diisul, kooku ay dóore lay mottali.
Wallaay, maa la ko wax.
Te nee na ñaareel ba tamit, góor goo xamante ne daa yor lu ne gaañ, yaakaar ne àdduna bu Yàlla doon wàcc ci péyam lay wàcc.
Billaay.
Kooku tamit lu ko neex def. Chaque jour mu denc may bu njëkk, boo nee bis mu ne la yoon baa ngi.
Dëgg la.
Waaye nag nee na bi ci gën a garaaw mooy moytu ma góor gi nga xamante ne papaam trophée dóorkatu jigéen moo ko jëloon ca jamono.
Déggal loolu.
Nee na góor googu boo ko séyalee day jàpp ne dóor jigéen moom dafa war, ndax yàgg nañ ci dóor yaayam mu ciy teg.
Dëgg la.
Donc loolu day waral moom boo duggee si moom, genre góor ñooñu, doo mën a mucc ci ay dóor, ndax kooku day jàpp ne trophée ba bàyyam nga ñëw moom dakaa war a dem.
Ah, te du dëgg, du yoon.
Waaye tamit am na beneen fànn tamit bu am boo xamante ne dana waral ay dóor.
Muy ban?
Góor dina bëgg jigéen, bëgg ka takk. Fanweer ñu ne déedéet, takk ba du am.
Dëgg la.
Ñu takkal ko ka leen neex, kooku bu ñëwee da lay bëgg di maltraité, bëgg nga dem. Loolu mooy xoqatal, dama lay xoqatal pour nga dem ndax ma mën a indi ka ma bëgg.
Dëgg la.
Donc Fatou, loolu tamit dana waral divorce.
Dëgg la.
Te xam naa ne am na yeneen cause yu ci mel ni infertilité.
Am na yeneen cause.
Dama la koy bàyyee wala fidélité nga développé ko.
Voilà. Am na yeneen cause zey yu ci mel ni infidélité ak infertilité. Vraiment loolu tamit cause du divorce la. Comme ni nga ko waxee sànq rek, nee nga divorce dafa bëri ay cause, te muy dëgg aussi, dafa bëri ay cause. Yaa ngi sëy ci kër, doon jigéen, ñu ne ah yow kat Yàlla dogalul ne nga am doom ci sëy ba, ndaxte sëy tamit nañ xam ne du doom moom mooy téye sëy. Gis nga doom bénéfice la rek ci sëy, ndax ba Yàlla naan takkal diw, waxuñu ko ne ah diw kat bu mënta am doom doo ko takk, wala dina am doom wala du am doom. Xam nga loolu Yàlla, mbiru Yàlla la, ca Yàlla lay bàyyee ko. Kon donc lu ci am rek nga santee ko Yàlla. Mais am na kër yoo xamante ne boo fa amul doom dinañ la xoqatal, dinañ la bunduxatal, dinañ la dàqee ginaar yi, dinañ la wax lu nekk. Dangay dem a dem a dem ba souffrance boobu dootoo ko mën a muñ, mu teg la stress u àddina boo xamante ne yow dangay dem ba am ba dépérir sax. Loolu à la fin dem moo la koy gënal, dem moo la koy gënal zey. Waaw, infertilité bi kii bi aussi, impuissance bi nga wax sexuelle, loolu tamit bokk na ci cause yi.
Sexuel, waaw.
Gaa am na ñoo xam ne dañ koy nëpp nëppal, ndaxte ñu bari jigéen boo xamante ne loolu moo tas sa sëy, du neex a saam quoi, du nekkul problème boo xam neex naa saam. Zey tamit loolu bokk na ci cause de divorce yi. Est-ce que zey loolu neex na saam tamit? Loolu tamit bokk na ci te niñ koy nëpp nëppal.
Waaw faa, loolu neexut a saam, ndax bu fekkee ne danga Yàlla laa boole borom kër, mu am nu mu demee, soit da koo dab, soit da koo judduwaale, ndax dafa sa ñi mu dab moom la ñu ji.
Bilaay, bilaay.
Mu dab ko, yow da ngay muñ. Am na ñoo xam ne mën nañ koo muñ, toog di ko muñ.
Bilaay.
Waaye nag ni ko ma Samba mënee muñ, noonu la ko ma dem ba mënutee muñ. Te comme takk dagan na, fase dagan na, te nga nekk ci biir tey def leneen, nga génn ci moo gën.
Dëgg la. Moo lay gënal.
Léegi moo tax ñu bëri dañuy préféré génn ci. Waaye nag ci sutura boo ci génnee kenn du xam la la génnee.
Day génn. Dëgg la.
Ndax léeg-léeg nit ne la damaa tas, lii moo tax ma tas, fekk la tax mu tas mu nga ca ginnaaw loolu, mu nga ca ginnaaw loolu.
Waxu la ko, waxu la ko.
Waaye nag bëri na luy tas sëy yi léegi, muy ñàkk a déggal borom kër yi.
Dëgg la zey.
Ndax jéeg yi léegi déggalatuñu borom kër yi. Booy dem doo tàggoo.
Dëgg la zey.
Yaa nga bokk 17 natt, jël 100 marchandise ak juróom ba ko teg sa kaw jëkkër te am amam demewul noonu.
Dëgg la.
Bu dee mbañu rus, day rus, du xam nu muy def, day yàgg ba da lay libéré.
Dëgg la.
Waaw faa, damaa bëgg aussi jox la nga wax si li nga xamante.
Nay bi, ndax góor ñu bëri daal dañoo nay, te nay tamit bokk na ci tas sëy yi.
Waa Zey, dëgg la, loolu la góor ñi di bañ a dégg, dañoo nay. Te nag nañ ko wax te dee rek, dañoo nay, vraiment nay nañ. Góor ñi daa mel ni léegi seen loxo yi dañ ko këtt ci mbagg ma, te yonent bi sax nee na ku nay du dugg àjjana. Kon góor ñi nañu tàlli loxo ci poos, man loolu laa gëm. Voilà, mais Zey, balaa may ñëw foofu, gis nga divorce dafa nekk loo xamante ne buñ ko jël lekk wekku ko góor wala ñu jël wekku ko jigéen, responsabilité partagée la. Ñoom ñaar ñëpp am nañ ci part de responsabilité, ba ci waa kër gi aussi, membre kër gi ci boppam am nañ ci part de responsabilité. Ndax da ngay gis sëy yoo xamante ne du ku góor ko moo safaanoo wala ku jigéen ki moo safaanoo, déedéet, membre kër ga ci boppam wala élément intrus, mooy élément bu jógee ca àll ba tas sëy bi, te après lañ koy doog a xam. Ma expliquer, ma xuus. Élément intrus bi mooy comme ça nga nekkoon di labat xale bu jigéen, seen diggante neex lool, nga dem ba yaakaar takk, te fekk na takk Yàlla dogalu ko, ndax sëy aussi Yàlla moo koy bind sa aras. Voilà, Yàlla dogalu kooku dem sëy, mujj sëy ak beneen nit, nga ne ah, sëy bii kat du ci jóg ndax kii daf maa war, kon daal dama koy jugal dem ci sëriñ. Mooy maraboutage bi bokk na ci liy tas sëy yi. Dem ci sëriñ def say dëbb dëbbal ba sëy ba tas. Kon xam nga kooku noonu jëkkër ji du moom moo safaanoo, du jabar ja moo safaanoo, du waa kër ga la ko tas, ma ngi ca biti. Kon nañ ciy tey bu baax a baax, ku ci nekk rek ak li tas sa sëy, ku ci nekk ak li tas sa sëy.
Waaye bu rombee maraboutage, comme xam nañ ne Afrique la ñu nekk, te am na ñoo xam ne lu leen naqari wala lu ñu bëggul rek, ñu ngi koy fajee maraboutage.
Wallaay. Dëgg la.
Léeg-léeg dana jóge ci ku nekk, dana jóge ci ñii baa mu jóge ci ñii, wala mu jóge sax ci biir kër gi. Ñu ñëw def la tout pour tas sëy bi. Ñooñu nag seen sëy day tas, koo ci laaj lu tax nga tas, mu ne ah, man kat xaw ma, waaye daal man bii mënatuñoo ne. Nga yaakaar ne manque de communication la wala incompatibilité d'humeur sax, ndax day tas sëy.
Dëgg la.
Ñaar ñoo xam ne mënuñoo déggoo ci dara.
Dëgg la.
Waaye yaakaar naa ne 21e siècle bii ñu toll, lu fiy gën di tas sëy yi tamit, tere sa jabar mu liggéey ci la bokk.
Bu mag bu mag la Zey, damaa bëgg nga xuusal ma foofu, ndax daa mel ni coach nga te danga siy jot yu ama am solo yu mel noonu. Plainte yi bëri na trop ci côté boobu.
Ndax boo ñëwee fekk jigéen joo xam ne dafa yore liggéeyam, yore teraanga, yàgg koy liggéey, nga ñëw takk ko, xëy benn jour ne ko tey daal doo liggéey wala liggéey bi laa bëgg nga teg ne.
Ah.
Bu nekkee borom ambition, Da lay baax.
Jàmm du am. Jàmm du am.
Topp ambition bi, c'est-à-dire boo amee ambition buñ la ko teree rek, da ngay préféré bàyyi lañ la tere, dem ci ambition bi, bàyyi leneen la ci.
Vraiment loolu mooy dëgg sax.
Waaw, ndax am na ñoo xam ne dañoo am conviction, dañoo yàgg di xeex ngir doon dara.
Dëgg la.
Xam nga ki yàgg di xeex ngir doon sage-femme, Yàlla dogal mu nekk sage-femme, xëy war a fanaane hôpital, nga ne ko Ndax damaa fiir, boo fanaanee hôpital dugg na fii, génn na fii.
Du fi amee. Dëgg la.
Ndax fiir bi tamit, ñu wax ko ci dee, bëri na sëy yoo xam ne fiir rek.
Waa.
Ak gis naa sa jabar fii, gis naa sa jëkkër faa, nangam ak nangam, téléphone yi rek.
Dëgg la, dëgg la.
Am na sëy yu bëri yoo xam ne téléphone yi ko tas. Jot nga message boo xam ne moom moo ko, Message boo xam ne sax yaa ko moom.
Dëgg la. Billaay.
Ñu jaar fa tas sa sëy.
Dëgg la.
Waaye faa damaa bëgg tamit nga xuusal ma ci yeneen cause yi, ndax divorce cause yi bari.
Cause yi bari na lool. Waaw Zey, divorce cause yi bari na lool comme ni nga koy waxee rek. Wallaay te buñ ci toogoon tey mën nañ ciy débattre ba suba du jeex. Waaye bokk na ci aussi Zey, góor ñi bu ñuy labat xale yu jigéen ñi, nañ leen wax li am. Gis nga sëy, nañ naan sëy du contrat, waaye da nga war a wax li nga xamante ne comme genre contrat ngeen rédiger, nga ne ko man kat lii mooy samay principe, ku góor ki ne la man kat lii mooy samay principe. Bu ko defee ngeen juboo ci. Bu ëllëgee nag kenn ku ko bëgg a teggi laa, loolu dina jur divorce. Ndaxte par exemple ma jox la exemple tey, góor ñi dañ lay nekk di la labat tey, ah man de sama waa kii samay parents ñu ngi au village, waaye man Yàlla def na ne Dakar laay liggéeyee, mais su ma la takkee nag duma lay yóbbu village, Dakar laa lay bàyyi. Te mu ngi fekk tamit xale bu jigéen bi am na fi ay activité am, bañu ta sëyi, mais daa am ay activité am Dakar. Yaa ngi may dégg? Kon kooku noonu boo ko bëggee takk, jël ko yóbbu ko dëkk ba, kon cela veut dire li nga doon wax léegi ñëw na, yaa ngi ko bëgg a tere liggéey. Kon danaan la carrément man ka soo ma takkee Dakar laay des, ngeen d'accord ci loolu. Ñu dem ba ci biir, xale bu góor bi bëgg la xëcc par la force yóbbu la ci ay parents am, nga ne ko man waxuma la woon lii, mu naan la lii nga ma waxoon nag patati, fii la xar yi jaar ba affaire ba mujj soppalikoo xuloo, xeex xuloo ba sëy ba jaare fa tas. Loolu gis naa ñu bari ñu moo tas seen sëy. Kon donc nañuy xool li nga xamante ne loolu la ñu nar a def ëllëg, ñu wax ko ak li ñu mën, waxante dëgg bi. Voilà, waxante dëgg bi ca wax ca njëlbeen la ñuy wax mujj ba rafet. Voilà.
Mu won la ay jikko yoo xam ne ak yaay kese la.
Dëgg la.
Nga ñëw tax ko ba indi ko ci kër. Mu dindi masque ba teg nii, won la vrai jikkoom, nga jombi fekk yow xaaral woon loolu ci jabar, ndax góor bu takk jabar am na lu muy xaar ci moom, ku ne am na ay attentes.
Dëgg la.
Jigéen bi nga xamante ne mooy sëy tamit am na
Dëgg la.
Donc cause divorce yi bëri na, ñàkk a mun togg bi tamit ci la bokk.
Dëgg.
Lu am cause rek am na conséquence.
Am na conséquence.
Te divorce bi ñuy waxtaanee, conséquence yi kenn xamul nu mu toll. Faa dama bëgg ñëwoon na ci conséquence yi.
Waa Zey, balaa may ñëw ci conséquences yi, damay daal di ñëw ci beneen cause, ndaxte yow da ngay ñëw fekk koo xamante ne comme ni nga koy waxee, dégg naa ngay tàmm di ko wax bac plus 3 nga takk ko, yaa ngi dégg. Kon xam nga yow kooku noonu parewul pour toogal la ci kër ga, di la toggal, di la yekkal. Yow nga dem takk kooku, ngeen dem dawal 2 mois, nga ne man ka damaa bëgg kuy toog ci kër gi di togg di yekk. Kon xam nga ne li nga bëgg c'est contradictoire ak yow li nga def. Problème ñëw na, mu ne la doo ma fi tere liggéey wala doo ma tere dox samay soxla, comme ni nga ko doon waxee. Ak tamit neex a localiser, jigéen dafay neex a localiser. Voilà, boo nekkee fenn buñ la woowee nga ne ah man kat maa ngi fii, man kat su ma paree fee laay dem, su ma paree nga gis ma. Waaw, xam nga loolu bu yàggee sa jëkkër ne ah man kat sama jabar ji neexu la localiser, loolu dina indi ay coow yu sew, wax yu sew, ba mujj ci divorce lay mujjee. Voilà, ma ñëwal la ci cause yi, ci conséquences yi. Waaw, voilà, ci conséquences yi. Day conséquences yi bari na torop. Li ci gën a nekk conséquence majeure nag mooy sa njaboot dinañ tasaaroo, dinañ tasaaroo. To daa mel ni nag benn affaire am na, loolu épidémie la ci góor ñi laay wax, dañuy fase doom, dañuy fase yaay, du moins fase doom. Zey, loolu est-ce que loolu normal na? Loolu bokk na ci cause yu gën a mag, jigéen ñi ñu ngi koy jooy un peu partout.
Loolu moom dëgg la, parce que dañuy gis ne ku fase sa jabar da ngay fasewaale doom. Doo jëndal yére, doo fay njàng, doo def dara, te loolu du yoon. Sëy fu doom am rek da ngaa war a continuer di xam ne doom bi sa doom la.
Dëgg la.
Waaye na góor ñi bàyyi bu ñu divorcé yaay ji, divorcé doom yi. Bu ñu bàyyee ba doom ji màgg nag nekk ñu jox bopp.
Dëgg la.
Toog ci télé yi rajo yi naan sama doom la, fekk
Day woy na mbuus.
Yaay ja dakaa yàq ci man.
Billaay.
Yóbbu nañ ko fi wala def nañ ko nangam.
Dëgg la.
Nañu ko bàyyi, nañu bu ñu divorcé nañu am lu ñu mel pour que xale yi am stabilité.
Dëgg la.
Parce que xale yu bëri yu judd ci yoo xamante ne dañu meññ ci divorce yi, dañu am instabilité.
Dëgg la.
Yaay ji day xëcc ci papa ji di xëcc ci mbokk yi di xëcc ci.
Billaay.
Xale day dem ba réer.
Day dem ba réer.
Dootul amati repère, dootul xamati fu muy kii.
Dëgg la.
Xale bi fu mu mënti nekk, que ce soit yaay ji la nekk, que ce soit papa ji la nekk.
Vraiment.
Éducation Éducation bi te ku ne di gëstu, bu nekkee ci yaay ji na papa ji di gëstu loolu.
Bu baax. Vraiment.
Bu nekkee ci papa ji tamit.
Yaay ji nekk koy gëstu.
Di gëstu doom.
Waaw.
Doom dafa soxla yaay ak Bu mën a équilibré.
papa. Dëgg la.
Loolu tey falaay yem, ma jox la rek kàddu gi.
Waaw Zey, li ñu indi tey am na solo, macha allah. Vraiment teg nañ ci table bi lu riche loo xamante ne donte mënuñoo waxtaanee lépp, cause yëpp mënuñu koo waxtaanee, waaye yaakaar naa am na luñ ci cof daal di koy waxtaanee. Waxtaan nag waxtaan na la, ku ci nekk rek jël ca la lay jëriñ, lu la ci dul jëriñ daal nga tegee ko ne loolu la woon. Léegi Zey, ma bàyyi la rek nga joxe sa mot de la fin, daal di joxe sa astuce, ndax tey daa mel ni indi nga astuce bu garaaw bu doy waar de. Ah, góor ñi rang muy gaaw, daa mel ni sa indi na astuce boo xam pour yéen la tey. Ay ca Zey.
Waaw, tey moom astuce bi ma indi pour góor ñi la. Li may wax maag góor ñee far léegi dañ ñu woowee féministe, waaye dama féministe benn yoon maag góor ñi.
Ah, tey da ngaa bañ de. Waaw, kon acca.
Tey moom duma féministe, góor ñi laa far. Tey astuce bi ma indi faa, bari nañu bari ñoo xam ne loolu moo leen dal, mais dañu koy dund. Xam nga Sénégal kersa ñu tabu.
Dëgg la.
Muy azoospermie, mooy ko góor boo xam ne mani boobu motul.
Waaw, dëgg la.
Te góor su mani boobu motul dina am doole, am kàttan. Waaye mën na bañ a am njaboot.
Dëgg la.
Te léeg-léeg jigéen ñi di sëy ci kër yi, doom ñàkk ko, ñu yaakaar ne ci jigéen ñi la, mais bu ñu gëstoo Donc kon góor ñi tamit nañuy làmboo ay astuce.
Dëgg la, dëgg la. Dëgg la.
Ndax Yàlla li fi bàyyi, li fi am yëpp mu ko bàyyi ci àdduna.
Dëgg la, garab làqu dafa sori waaye làquwul.
Voilà, comme ni ñu koy waxee tey li ma indi mooy pour yokk man yi, loo xamante ne xalaat nga ne sa man yi dafa wàññi, wala nga def test bi ne sa man yi dafa wàññi.
Dëgg la.
Commencé jël ñaari kuddu lem.
Ñaari kuddu lem.
Boo jëlee ñaari kuddu lem ak ndoxu koko, nga mélangé ko. Nga koy naan suba si avant ngay ndékki.
Day am mélange d'eau wala du am mélange d'eau?
Ndoxu kii, Koko bi du moins.
Koko bi. Ok.
Ak ñaari kuddu lem nga mélangé. Daal di koy lekk wala nga naan ko comme avant ngay lekk.
Ok. Dëgg la.
Booy tëdd tamit, boo lekkee yëpp ba pare, nga mujjee ko ci sa biir. Ku ko def daal ci diiru 3 weer, di nga gis ne macha allah, sa biir bi macha allah, lépp dina ñëwaat, lépp dina kër gi neex comme ni kër gi neex.
Ah, nga kontaan, dëgg la. Macha allah.
Boobu laa leen may.
Zey, sa astuce.
Dellu nag ci tàggatoo rek benn yoon. Maa ngi tàggu kii ñëpp, di tàggu mbokk internet yi. Di remercier aussi ki ñu jox ci
Dëgg la, Awa Yombe Diouf. Waa, dinaa ci ñëw. Ok Zey, merci beaucoup. Kontaan naa ci feggoo gi ma feggoo ak yow. Sa astuce am na solo, macha Allah. Kon gars yi nañ daw rek, nee nañ garab kiiwul soriwul, dafa làqu rek. Kon donc nañ ko làqati. Yow moo xam naa fu mu nekk nga làqati ko, indil ñu ko. Kontaan nañ si bu baax a baax. Di gërëm ki ñu solal Sira, vraiment kontaan nañ ci maquillage bi, capp-cappat ñun ñi bañ neex a xool. Ah, sama ami d'enfance mi ngi noonu, vraiment nit ku baax la. Numéro am di 506 36 36, mi ngi foofu ci en face Brioche Dorée bi. Ku ko bëgg rek na fa dem mu defal la maquillage bu baax, macha Allah. Di gërëm rek, voilà, wax nga ko sax, Awa Yombe Diouf de la 9 1. Ma jaare fa rek daal di nuyu toutes les dames de fer de la 9 1, plus particulièrement nag Zey, kii yi aawa yi, ndax bee passé dama jiital ñaareel yi, ñu mer ba bëgg a dee, woo ma procès. Voilà, kon donc tey nuyu naa leen bu baax a baax. Nee naa leen da ngeen naa toogee seen place, aawa yooyu ah fees seen place, donc yéen dara tiitalu leen. Kon mi ngi noonu, jiital aawa yi du wàññi ci seen grade dara. Di leen nuyu bu baax a baax, di gërëm suñuy caméraman. Sant nañ leen, gërëm nañ leen, di leen jox dig daje ci seen beneen numéro émission les 20 minutes de Zeyfa. Waaw, ma daal di ñëw rek Zey ci sama devinette du jour, muy je suis né pour mourir. Daa mel ni devinette yi nag gars yaa ngi ciy góorgóorlu de Zey. Waaw, surtout ma xadimaane, vraiment maa ngi koy encouragé. Gis naa réponse yi yëpp, mais moom dafa raté benn rek la raté, ndeysaan, benn la raté. Mais ma lay wax Xadi, ñëwaatal rek ran muy jub bii di ñëw, bëgg naa nga trouver quatre yëpp pour ñu mën la woo fii ci suñu plateau, jox la neexal bu duun, macha Allah. Kon donc mi ngi noonu, gërëm naa samay caméraman bu baax a baax, di gërëm suñu réalisateur, di leen jox dig daje ci seen beneen numéro émission les 20 minutes de Zeyfa. Merci beaucoup.
Boss Media, ay média bi gën ci média yi, loolu mooy Boss Media. Ay Boss Media, yéen a ngi boose boose bi war. Ay Boss Media, média bi gën ci média yi.
Cadre yi ci Ndukumaan, Boss Media bu ñëpp dundoon xam ngeen dina neex. Ay Ndukumaan, man de jooy naay.